Suñu man xisa bi ci Lataa'iful Minan boobu laa ko fekk, muy xaw a ub sama bopp tuuti daal, muy xisa Abul Xajaaj Almaxaawi boobu. Cheikh Abdou Wahab Shaarani mu ne dafa amoon moom Abul Xajaaj bi xaritu jinneem bu ko waxoon ne ko bis daal dama bëgg ñu ànd def lu mel ni féexlu ci kaw asamaan si. Nee na daal ne ko bu gëléem taxawee ci sa kanam rek na nga war, te na nga sol yére yu diis yu tal, ndax foofu dafa sedd, te na nga takk say bët tamit fekk néew ma la tekk ko bul ko dindi. Nee na naka la gëléem googu ñëw mu war ba noppi daal di kii ay bëtam, nee na yëg ni ñu ngi fitti ci kaw jaww ji, ba mu nee ko tekkil rek la tekki, waaye nee na mu daal di yéemu ci kaw asamaan si daal muy gis biddiw yi di lang, loolu tiital ko mel ne day xotti xolam bi. Fi mu jaaxle noonu, fi mu ne laa ilaaha illallah rek, nee na tasanteeg malaayika comme noonu alxuraan wax man yastami' al-aana yajid lahu shihaban rasadan jooju. Nee na mu seen mel ni malaayika jël lu mel ne benn kii noonu rek sànni ko jinn ji. Nee na fi la noppee xam fu mu nekk moom di xalambaay ba daanu ci menn montagne. Nee na di laajte fu mu dëkk mu sori lool, muy summi yéreem di jaay ba nam agsiwaate, fekk daanaka ñooñu miraas nañ ko ba fàtte woon ko. Léegi nag li ma jaaxal dëgg mooy foofu, ndax am nga conférence boo defoon ci stadium fële Kaolack, bay misaal nit ki nga xam ne bu déggee dëgg noonu alxuraan waxee fu man yurid la an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan jooju, ba nga misaaloon ne mi ngi mel ni ku génn couche atmosphérique bi ëmb oxygène bi nga xam ne du mën a noyyi. Li ma jaaxal nag mooy jamono yooyu te appareil yi amutoon, loolu dafa nekk xusuusiya Cheikh Abul Hajjaaj al-Maxaawiri bi ànd gi mu ànd ak jinne yi moom loolu jombul mën na nekk, waaye naka la demee ci jaww ja foofee ba di fa noyyi ba delsiwaat, mën a nokki foofee daal ba delsiwaat ak jëllam boobu mu xabar ñu ko bakkanam rotu ca diggante la bu ma xaw a jaaxal lool daal.
Gis nga cosaanal xissa boobu espèce bu gént la, ci gént la bawoo. Xam nga ne jinne dafa ragal sedd, jinne moom ñemewul sedd. Bu sedd bi mettee wala ngelaw, jinne yi dañuy goy goylu di làqatu. Ah, àgg na foofu. Gis nga ñoom dara day xew jaaxal leen, ñu jekk ba mu am nangami at ba ñu àgg ca àgg waaye ba ñu misaal leen ko, wan leen ko. Gis nga ki nga xam ne dafa tànkoo ndox di sangu benn wàlliyu, fi mu summi ko bay laal rek ci teg loxoom ci ndox mi rek di tànk, mu daal di gis fi saas itam mu kat jëmmam mu ngi toog ne dem na ci benn réew bu sore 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 ba am fa soxna, ba am fa ay doom, ba am fa 20 at ak nangam. Daal di mel ne que dafa ximmali ko waat, gis ne dafa doon sangu, mu sangu ba àggale, waaye wóor ne ko ne loolu dëgg la. Mu dem ci kër ga fekk ñooñu ñëw di ko seet si doom yi. Gis nga dafa amoon sikki sàkka ci mbirum jinne ci ay jamono, mu dem nag ba weesu ko.
Dem nag biñ koy won nag gis boobu, ma fàtte nu ñu ko tuddee, te am na façon gis la boo xam ne da nga koy gis yow muy lu xew te nit ñi duñ ko yëg, waaye day nekk lu réel. Nii Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom ci boppam ni mu daan wax ne daana wër àdduna di wax fi mu daan jaar yépp ba gis ba nga xam ne bu fa demoon noonu ma koy gisee la ko gisee, te fi mu toog la toog. Gis yooyu day fekk ne yow sa jëmm jugu fi, sa jëmm jugu fi, waaye nga ni nga xamee ne kooku jëmmam jugu fi, waaye fa mu tukki woon, dégg nga, ay njaboot yooyu mu fa amoon ba ñu ñëw di ko laajte ba ñëw ci dëkk bi mu nekk. Xam nga ki nga xam ne dafa daanu.